Mbokki jullit yi, sang su tedd si, ñu ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Mawlaana Cheikhul Xadim, di ñëw ci jotaay bu mujj ci programme Sarsara, muy tëjtal programme Sarsara. Ñu ànd ci kilifa yu tedd yi ci sunu kanam, Sëriñ Sidi El Muxtaar moom Cheikh Mouhamadul Mourtada jiite liggéey bi, waaye feggoo ceeg kilifa yu tedd yi, Sëriñ Mahmoudan Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad teewal fii Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad ak njaboot Cheikh Abdoul Ahad gépp. Waaye ñu ràññee ci Sëriñ Abdul Muhaymin moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon jotaay bi dañuy tàmbali cérémonie officielle bi, bu ñu noppee ba kilifa yi yeweeku, ñu ñëw ci délégation yi aju ci waa Sénégal. Kon kaddu yi jiitu kaddu yi kilifa yi, maa ngi ñaan ñi ma koy jox ñu gàttal, ndax dañoo nekk ci réew moo xam ne bu minuit jotee oto dootu daw, te bëgg nañ kilifa yi dellu ca dal ba balaa waxtu wee jot. Kon dañuy njëkki kàddu gi, kàddu fédération bi jiite daayira yi nekk Mauritanie, te Sëriñ Ma Jóob Jóob nekk ca bopp ba. Moom bu limee turi daayira yi ànd ak ñoom, Abdul Aziz Jóob mooy wax seen kàddu. Bu noppee, Hamdi wa Shukuri, muy kuréel boobu an yore woon musée bi ak bis bii sëriñ bi dénk leen ko, ñoom Sëriñ Fallou Gueye mooy wax ci seen tur. Bu noppee danañ jox mumassil wazir shu'un al islami wa taalim al asli, a docteur Abdou Salim. Bu noppee danañ jox ki fi teewal ambassade bu Sénégal, monsieur Moustapha Diop, mu wax ci turu ambassadeur. Bu noppee ñu jox kàddu gi Cheikh Mahmoudan Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad mi fi teewal njabootu Cheikh Abdoul Ahad. Bu noppee ñu jox Serigne Sidi El Muxtaar moom Cheikh Mourtada mu tëj jotaay bu njëkk bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Ñi ngi sant Yàlla su bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général de Mouride, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te wéral ay cëram.
Ba mbooleem li mu naal yéene cee liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, mu jëf ci ba jëf ci lu koy njortam te ànd muriti Serigne Touba yépp ak mbooleem julliti Yàlla yi. Di ko ñaanal njaboot Serigne Touba gépp, di ñaanal Baay Faalam ba sañam di Xadi Faal, Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, yàggal ko ci jamono lool, moom mbooleem njabootu maam Fall Baabul Muridiina gi. Noonu lañ koy ñaanalee seexi Serigne Touba yi, seen njaboot gi leen fi wuutu. Yàlla na leen Yàlla yàggal, sàmm leen te dëgëral leen. Di nuyu Serigne Sidi Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko ñaanal gudd fan, di ko ñaanal ak wér. Di jaarale moom nuyoo bu sell bu tedd ci sunu gan yu sell yii, tàmbalee ko Serigne Mouhamadan Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Ibnu Xaadim Rasoul, mu jot li ñu ko mboole délégation bu sell bu tedd bii mu àndal. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di ziare soxna su sell muy soxna maam Isa Mbakke. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Xam naa ni ko da ngeen ñu may tuuti rek ñu déglu, may ñu nopp tuuti rek ñu lim mboolem délégation yi nga xam ne dañoo ànd ak Serigne Sidi Mbakke ci liggéey bu sell bi. Dañ koy tàmbalee ci daayira maam Ibrahima Fall Babul Mouridina, daayira maam Cheikh Fall bi nekk ci kër Serigne Touba gi ci njiital Serigne Madior Ndiir. Ñoom ñi nga xam ni 20 at yu teg ñoom ñoo jiitu ci barab bu sell bee di waajal barab ba ci ndigalu Serigne Sidi Mbakke. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen liggéey, taxawaay bi am na solo. Di ci teg daayira Banaaniyel baax yi bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi séddee liggéeyu projet Sarsara yépp, sëñ bi teg ko ci seen loxo ci njiital Moustapha Dieye. Ñu am ci ay taxawaay yu am solo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Daayira Matlabul Fawzeyni ci njiital sëriñ Moustapha Sarr, seen liggéey agsi na, ñoo ngi leen di jaajëfal. Di ci teg daayira waa kër Borom Touba ci njiital sëriñ Pape Diaw, ñu gën koo xam ci Ndonga Diaw, seen liggéey agsi na, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Di ci teg daayira li Rabbin Xafoorun ci njiital sëriñ Ibou Kara Touba PK, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey rafet na. Waaye di ci teg daayira Mawaahibu Naafi ci njiital sëriñ Modou Ndiaye, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Nooru Daarayni bu Liksaar ci njiital sëriñ Ablay Maar, ñu ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Touba Nouakchott ci njiital sëriñ Ibrahima Jenn, ñu ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Diiwaanu Xasida ci njiital sëriñ Ousseynou Mbodj, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira wala xadd karab naa Sarsara Axlu Kafe ci njiital sëriñ Babacar Diouf, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Waaye di ci teg daayira Ekfini numéro 2 les personnes handicapées ci njiital sëriñ Cheikh Ndiaye, ñu jëf-jëf ju am solo, ñoo ngi leen di jaajëfal ci jëf ji, di ñaan lu ngeen man ren bu déwee ne yàlla ngeen man lu ko ëpp. Ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Waaye di ci teg daayira Mafaatihul Bisri ci njiital sëriñ Moustapha Sarr jàmbaar, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Ekfini numéro 1 bu marché Sosim ci njiital sëriñ Àllam Mbeng, seen liggéey agsi na, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di ci teg daayira Xidmatul Xadim bu marché Sosim ci njiital sëriñ Njaga Njaay, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Waaye di ci teg daayira Fulkul Masoon ci njiital sëriñ Jaañ Saw, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira waa kër sëriñ Abdou Salaam Njaay ci njiital sëriñ Yaali Njaay, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Munayiru Bunyaan ci njiital sëriñ Sëy, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira soppey sëriñ Fallu Mbakke ci njiital sëriñ Ngañ Jóob, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira waa kër sëriñ Daaru Asan Njaay ci njiital sëriñ Mbakke Njaay, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Daaru Xudóos ci njiital Baay Moodu Gay, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di ci teg daayira Sahadatu Talaab Ci njiital Sëriñ Saal, seen liggéey ak seen ñoo ngi leen di jaajëfal. Di ci teg daayira Jawartu ci njiital Sëriñ Momadou Cissé, seen liggéey ak seen ñoo ngi leen di jaajëfal. Di ci teg daayira Axlu Xasida ci njiital Sëriñ Moustapha Seck, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey ak seen. Di ci teg daayira waa kër Seex Masamba Mbakke ci njiital Sëriñ Xaadim Wadd, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey ak seen. Di ci teg daayira Alxaddamiya bu Cheikh Mouhamadou Kara Mbakke Noreyni ci njiital Sëriñ Amadou Ngom, seen liggéey ak sena. Di ci teg daayira waa kër borom Daaru Noreyni ci Sëriñ Mbay Jóob nekk njiit la, ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey ak sena. Kon daayira yii ñooy daayira yi xam ñoo ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi, ñu leen di jërëjëfal bu baax. Waaye mu des soxna yi nga xam ni ñoo ànd ak sëriñ si, muy daayira Maam Jaara yi yore fédération te soxna Xadi Njaay jiite leen. Ñu ngi leen di jaajëfal ci turu soxna Xadi Njaay, waaye ci turu soxna Juma Ndaw ak soxna Joor Fall ak soxna Faat Jóob ak soxna Anta ak mbooleem soxna yi na àndal yépp. Bu loolu weesoo, ñuy sant kuréelu 100 yi seen taxawaay am solo yi ci njiital sëriñ Maguette Fall. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, taxawaay bi am na solo. Di leen sant bu baax, di sant kuréel gi nga xamante ne bi waaw, di sant daayira Cheikhul Khadim ci njiital sëriñ Cheikh Mbacke Mbay. Ñoo ngi leen di jaajëfal, seen liggéey agsi na. Di sant kuréel gi nga xamante ni nag ñoom la sëriñ bi dénk liggéey bu sell bi, muy kuréelu Hamdi wa Sukri, ñoo xam sëriñ bi dénk na leen liggéey bu mag boo xam ne mooy ubbiteg Sarsara ak tëjteg Sarsara, ñi ciy jëf-jëf ju sell ju am solo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mbooleem délégation yi jóge Sénégal. Xam naa ni seen jëwriñ incha Allah dina ñëw leeral ko. Kon lépp lu ci jub ci kàddu yi, ñoo ngi koy sant Yàlla sunu borom. Bu amee lépp lu ci dëng, ñoo ngi koy tuubal Yàlla, di ko tuubal mbokk taalibe yëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawina walil wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi irrahmani irrahim. May tàmbali samay kàddu di sant, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla guddal fanam te tëgg ko wér, ba lépp lu mu yéene naalal maamam Cheikhul Xadim mu eggale ko te ñu ànd kook moom ak mboolem njabootuk Sëriñ Tuuba. Di ziyaara sëñ Sidi Murtada Mbàkke bi nga xam ni moom la Yàlla jiital ci liggéey bi, nu ànd kook moom. Maa ngi wax ci turu kuréeluk Hamdi wa Shukri bi nga xam ni ci loxoom la ne lenn ci liggéey yu jëm ci màggaluk Sarsara gi, lu ci mel ni ubbiteeg exposition bi. Ren ñu tàmbali woon ko le 19 avril ba le 24 avril. Mboolo yi jóge fi dem ziar ci Sarsara, dellu si ba tey nu tellu ci tëjteeg Sarsara 2026 fii ci ancienne maison des jeunes. Di ci sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax bañ ko fekkee daaw, fekkewaat ko ren, di ñaan Yàlla ñëpp fekke ko déwén te Yàlla nangul ñëpp yoolu ziar. Kon ñu xam ni Sarsara ak ren gi ñu ngi ko jagleeloon jàmbaarik Sëriñ Tuubaa jooju di Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Njabootam ñu ngi fi teew, Cheikh Mahmoudan moom Cheikh Abdoul Ahad jiite ko. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad ak ñi nga àndal ci délégation bi. Ñoo ngi sant autorité yu gouvernement bu Mauritanie ci njiitalug son excellence Mouhamadou Cheikh Al Ghazouani, waaye mboolem kuréelu gouvernement yi nga xam ni jàppale bu wóor bi ñu jàppale moo tax ba ziar bi mën a am ci contexte bu particulier bi ñu nekk. Ministère des affaires islamiques gën ci ràññeeku ndax liggéey bi nekk ci wàllam. Ministère boobu teewal na ko docteur Abdi Salem, mu teewal ministre bi Fadil Wul Sidaati Wul Ahmed Louli.
Autorité yu Sénégal ba tey ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax, ndax ziar bi ñépp xam nañ ni ñaari réew dañ koo seq, donte àdduna bépp ko moom, ndax liggéey sëñ bi moo toll noonu. Kon gouvernement wu Sénégal seen nuyoo ñu ngi koy teg ci loxol Sëriñ Moustapha Diop bi nga xam ni moo fi teewal son excellence Maguette Seye mi nga xam ni liggéey ak yitte moo tax bokkul ak nun jataay bi. Kon ñu ngi yable ci moom ay nuyoo. Bu loolu woyee, ñu xam ni Sarsara ak ren ziar bi li muy am am solo, ay exposition yu gën a amati solo amal nañ ko fee ca musée national, doon fa waxtaanee mawdu bi nga xam ni moo di temuk Sarsara ren, mu di manhaj Cheikhul Xadim at tajdidi fi muxaarabati rukun ila gayrillah wa dufu lyaqin birrazaqi dil quwati almatin. Tem boobu waxtaan nañ ci ay waxtaan yu ama am solo ci njàngalem sëñ bi, jël ci rek li nga xam ni da ko yeesal ci ñàkk wéeru ci Yàlla suñu borom. Buñ delloo ci xasida googu mu naan xaalu li yarkan li abwaabi salaatini, sëñ bi leeral na ci lu mel noonu ak mbind yu baree bare. Kon Sarsara bi ren dafa aju woon ci waxtaan ngir jariñante ci lu mel noonu ak ñàkk wóolu suñu borom wala am faiblesse ci wóolu suñu borom ci wërsëg gi nga xam ni moom képpay wërsëgal, moom képpay wërsëgal jaamam, te kenn mënut lor, kenn mënut jariñ, du ku ñuul du ku weex, ku dul Yàlla suñu borom, ni ko sëñ bi jàngale. Kon bala may guddal, maa ngi jéggalu sax ci kilifa yi ak jataay bi, ndax contexte bi ñu toll, ñu xam ni nit ñi war nañoo teel a ñibbi, moo tax danañu gàttal kàddu yi. Xanaa di sant ak i ñaanal taalibe yépp, mbokki taalibe yépp ak kilifa yi ñi ñëw, suñ borom defal leen yoolu ziyaar. Ku ne li nga fi indi woon ci jàngoro ak leneen lu mën a doon, suñ borom saafara ko, te Yàlla defal leen dellu ci jàmm. Bu déwénee, insha allahu rabbi, ngeen ñëwaat fekk nu ci jàmm, nu ànd ak yéen bés yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi alladi la yansa man dhakarahu wa la yukhayyibu man da'ah. Wassalatu wassalamu al-atammani ala nabiyyi al-awwah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah. Wa ba'd, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jami'a. Wa marhaban bikum wa ahlan wa sahlan. Assalamu aleykum as-sayyid mumathil at-tariqa al-muridiyya fi Mauritania. Wassalaamu aleykum fadilat ash-shaykh mumathil wa ra'is al-wafd al-qadim min as-Senegal. Wassalaamu aleykum ayyuha al-muriduna al-kiram jami'an. Antum fi baladikum, fa Mauritania wa Senegal yaqtasiman sha'ban wahidan wa tarikhan wahidan, wa kullu al-awasir allati tajma'u bayna an-nas tajma'u baynahum al-ukhuwa wal-qaraba wal-jira wad-din ba'da dhalika kullihi. Fa marhaban bikum wa ahlan wa sahlan. Laqad ba'athana wazir ash-shu'un al-islamiyya wat-ta'lim al-asli صاحب المعالي الفضيل السيداتي ولد أحمد لننوب عنه في هذا الحفل البهيج، ومعي كذلك مدير التوجيه الإسلامي الدكتور محمد الأمين ولد شيخنا ولد الشيخ أحمد. ونحن هنا من أجل تمثيل وزير الشؤون الإسلامية والتعليم الأصلي، ومن أجل أن نقول لإخوتنا أصحاب الزاوية هنا في موريتانيا وكل المريدين في موريتانيا أصحاب الطريقة المريدية والضيوف الكرام القادمين كذلك، نقول لهم إن هذا البلد بلدهم، وإن هذه الأنشطة التي تقوم بها هذه الطريقة هي أنشطة مهمة، أو ما يعبر عنه في أيامنا هذه بالدبلوماسية الثقافية، كانت قبل وجود الدولتين الحديثتين موريتانيا والسنغال. وهذا الشيخ، الشيخ الخديم، معروف بالعلم والصلاح والولاء وبمحبته للموريتانيين، كان يقول لموريتانيا بلاد الصالحين. ومكان صرصارة هذا الذي نفي، كما تعلمون أن له منفيان، منفى بحري ومنفى البري هنا في صرصارة. وجد العلماء الموريتانيين هنا وكتب بعض مؤلفاته هنا، وكان يقول لها بلاد الصالحين. فكما قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. فهو وجد مراغما كثيرا ووجد إخوانا ومريدين وطلبة ومشايخ قبل ذلك في موريتانيا.
فمثل هذه التجمعات تباركها وزارة الشؤون الإسلامية والتعليم الأصلي، لأن من شأنها أن تقوي أواصر الأخوة والمحبة، وأن تحيي الأواصر الدينية كذلك بين الناس. فنبارك مثل هذه التجمعات، ونسلم ونشكر الوفد القادم من السنغال، ونحيي ونبارك جهود الموجودين الحاضرين هنا وكل المريدين في موريتانيا من الطريقة المريدية. وباسم وزير الشؤون الإسلامية والتعليم الأصلي أعلن افتتاح الحفل الختامي لهذه الأنشطة المباركة في هذا الموسم المبارك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ki doon wax chargé de mission la bu jógee ci ministre des Affaires islamiques et de l'Enseignement originel, moo fi toogal nguur gi ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xam daara yi. Moom mi ngi ànd ak directeur bi nga xam ni ci même ministère bi la bokk. Ñoom ñaar ñëpp ñoo fi teewal nguur gi. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba ràññee nañ ko fii ci Mauritanie ci xam-xam ak ci wilaaya. Nee na nitu Yàlla boo xam ne bi kenn du ko wen kenn fii ci Mauritanie. Nee na li ñuy def fii yépp méngoo na ak li nguur gi bëgg, nguuru Mauritanie. Te nee na xam nañu taalibe yi murit jàmm rek moo leen fi indi, te jàmm la ñuy dox. Moo tax ñoom ñu teewal ko fii, gën leen gërëm, encouragé leen ci li ngeen di def muy ziyaara bi. Nee na it ziyaara bi, lépp lu ñu man ñoom en tant que ministère def nañ ko ci bépp bi ñu leen waxee ne ziyaara bi day am. Jox nañu ndigal région yëpp ne nañ leen dalal ci jàmm ak salaam. Loolu ci tënk, comme waxtu bi dafa gàtt, loolu ci tënk la fi wax.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Sidi Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di nuyu sëñ Mouhamadan Mbàkke mi jiite délégation bi jóge Sénégal, di ko nuyu, di ko ziar, di leen indil ngantu ambassadeur El Hadj Maguette Seye mi nga xam ni moo fi waroon a teewal boppam. Yàlla dogal ci mission mu dem Sénégal ci woote président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci septième conférence des ambassadeurs ak forum de Dakar sur la paix et la sécurité bi nga xam ne moo ko teree ñëw. Bi loolu weesee, ñoo ngi nuyu autorité mauritanienne yi fi teew yëpp, te di leen gërëm, di leen sant seen jàppale bi ngeen xam ni jàppale na organisation bi ba nga xam ne mu mucc ayib. Sëriñ bi, du ñu am mbégte teewal fii ambassadeur ci bis bi nga xam ni bis bu màgg la, bis bu kawe la ci taarix ci Sénégal ak Mauritanie. Ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, demam bu mu demoon ci Sarsara bi nga xam ni moom lu ñuy màggal tey fii ci Mauritanie. Ku xam ni Sarsara booba jamono nu mu méttee woon ak nu mu nekkee woon àll, ñu yóbbu fa sëñ Tuuba mu fay jaamu Yàlla, di fa jihaat, ba tey jii Yàlla fay ka fay bu kaye boo xam ni Cheikh Amadou Bamba est devenu un patrimoine mondial. Sarsara bi nga xam ni sëñ Tuuba ci boppam wax na inna lazina ila Sarsara as xas xat xasado ziarati fa faraxo daynaani aw saara. Waaw, donc wax ju am solo boobu xam ni sëñ Touba moo ko wax Sarsara, ba tax na taalibe yi fépp fu ñu nekk ci àdduna ñëw di dem foofu di ziyaara. Donc loolu dafa waral, dafa tax ni ñëpp xam ni bis bu màgg la. Sëñ bi, ñoo ngi leen di ndokkel ci tur bi nga xam ni tànn nan ko, muy sëñ Abdou Lahad Mbacké, di nekkoon xalif général des Mourides, am taxawaay bu mag Sëñ Abdou Lahad Mbacké boobu te ñu koy woowee le grand bâtisseur, xam ne liggéey bu rëy la liggéey ci Sénégal, moo defar yokk, moo yokk jumaa ji, defar tali yi, leeral dëkk bi, tabax hôpital bi, defar marché bi, defar diggante Touba ak Mbacké, defal fa benn bibliothèque bu mag a mag a mag. Mën nañ wax ni sëñ Abdou Lahad Mbacké moom moderniser Touba. Kooku moom lan tànn ren def ko parrain. Donc kooku ñoo ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel famille am, di leen gërëm, di leen sant. Encore une fois, ñoo ngi leen di seedeel ni communauté mouride bi nga xam ni nekk na fii ci Mauritanie, communauté bu mucc ayib la. Ñoo ngi ci yoon wi, ñoo ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci jaamu Yàlla. Bu ñëpp meloon na communauté bi, ambassade bi dana noppalu, dana mucc ayib. Donc loolu tax na sëriñ bi ñoo ngi leen di ñaan ngeen yokk ñaanal communauté bi ñu jëm kanam. Gannaaw loolu, ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal Sénégal, ñaanal Mauritanie. Mauritanie ak Sénégal, xam ni Sarsara bi nga xam ni sëñ Touba dem na fa, moo jeté les bases des relations diplomatiques entre le Sénégal et la Mauritanie. Ba tax na ngeen ñaan, ñoo ngi ñaan ngeen ñaanal Sénégal ak Mauritanie jàmm ak koom-koom, ñu gën a ànd ba lépp loo xam ni Mauritanie ak Sénégal yëkkateendoo nañ ko rek mu jëm kanam. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
المتكلم هو المستشار الأول للسفارة السنغالية مصطفى جوب، وتكلم عن الشيخ أحمد بامبا وعن الشيخ عبد الأحد مبكي، إنجازاته في طوبى. ونرجو ونطلب من مدير التوجيه الإسلامي أن يتوجه إلى المنصة لإلقاء كلمته.
والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد عليه الصلاة والسلام. السيد ممثل الخليفة العام للطريقة المريدية في موريتانيا الشيخ سيد مبكي بن الشيخ المرتضى بن الشيخ مدومبا، السيد الشيخ محمودا ابن الشيخ عبد الأحد ابن الشيخ أحمد بامبا، رئيس الوفد السنغالي الممثل للطريقة المريدية في هذا الملتقى المبارك، ملتقى صرصارة، الدكتور عبد السالم بوبة المكلف بمهمة ممثل معالي وزير الإسلام والتعليم الأصلي في هذا الملتقى، السيد المدير الجهوي للشؤون الإسلامية والتعليم الأصلي في ولاية تارزة، والشيخ عبد المهيمن الشيخ المرتضى، والمشايخ الأفاضل، ممثل الشيخ العارف بالله الشيخ الحاج المشري أستاذ مولاي ولد خونا، السادة الحضور، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يشرفني أن أكون معكم في هذا الملتقى المبارك، ولن أطيل عليكم، فقد كفاني الدكتور عبد السالم بما له صلة بهذه الكلمة وما يتعلق الأواصر التاريخية بين البلدين الشقيقين. ولكن أريد أن أتكلم باختصار باللغة الولوفية حتى يفهم الحضور كلامي. Man de bëgg waxtaan tuuti ci wolof. Man maa ngi fii pour représentant sunu ministère des Affaires islamiques. Relation entre nos pays yàgg na, macha Allah. Mouridiya bi mooy day toujours avancer relation bi, ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu boo noonu fii ci Sarsara def na beaucoup relation avec les oulémas de Mauritanie. Yéen xam nga ko bu baax. Moom am na yaqulu baytayn wa huwa sababu ghaybati anna Allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna khadiman li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi. Wax na ko. إذن هذا نفسه وحصل ذلك. Wax na, dina ko wax benn chose, sama cheikh, sama Mon frère, sama xarit bi Cheikh Sidi Mbacké, man xam naa ko, macha Allah, depuis quelques années. Moom mooy meilleur ambassadeur, macha Allah, ci Mouridiya ci Mauritanie, macha Allah. Day def toujours qui avance. Am na relation beaucoup ci ministère des Affaires islamiques, ci turuq suufiya ci Mauritanie. Donc je vous félicite, monsieur Cheikh Sidi Mbacké, barakallahu fik. ودامت العلاقات الأخوية بين البلدين الشقيقين التي يجسدها منهجا مباركا فخامة رئيس الجمهورية السيد محمد شيخ الغزواني وفخامة رئيس الجمهورية السنغالية باسيرو فاي. ونحن جميعا من أجل هذه العلاقات. بارك الله فيكم وأشكركم وجرجف، والسلام عليكم.
Orientation islamique ak affaires religieuses. Moom mi ngi wax ci turam, waaye moom gaa li muy wax, wax na ko ba pare, ndax moom Louga la juddoo. Kon moom am na lu mu dégg ci wolof. Waaye li muy wax daal mooy diggante Mauritanie ak Sénégal jàmm rek moo ci war a dox. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp xam nañ ko. Wax na it ne Cheikh Abdoul Ahad moom it liggéeyam feeñ na fu ne. Ñuy tënk rek parce que waxtu bi dafay xat, ñu bàyyi ndax daara yi mën a wax.
Di jotal nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu tedd mi nga xam ni mooy jëwriñu Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Joxe woon ndigal ci ni bépp ndajam lislaam wala ndaje diine moo xam ne ñu ngi koy def wala lu aju ci yoon wi, bu fa kenn ku bokk ci sëriñ bi nekkee te mag fa, moo ko fa teewal. Kon su représenté nañ ko ci barab bi. Dikkaat fi it ci ndigalu sunu kilifa ak bopp, muy Sëriñ Sidi Mbàkke di xalifatu Cheikh Abdoul Ahad, mi ñu tudde bis bii tey. Bala nuy sori ci wax ji nag, ñu beral nuyoo ak cant Sëriñ Sidi, sunu rakk ji toog, ak Sëriñ Abdul Muhaymin mi nu dendal, ak kilifa yi teew ci jotaay bi yépp. Bu ñu leen tuddee, tudd nañ leen. Sëriñ Muudu Kara ba ci soxna Maam Isa ak njaboot yi nga xam ne njaboot Sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp, ak seex yi ak taalib yi. Sëriñ Sidi, ñu ngi lay jotal nuyoo sunu kilifa gi ñu fi yabal, muy Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad. Ñu tudde bis bi Cheikh Abdoul Ahad, mu ñor ko lool, yabal nu ni nañ ñëw jëmmal si ko ci taxawaay yépp. Bis nag boo ko tuddee nit nag, da nga war a jàngat ay jikkoom ak doxinam. Xale yi man ci roy, ñu bëgg lu baax ñëpp it man. Moom la ñuy jëkke, moom mi ngeen tudde bis bi. Dafa am lu mu waxoon. Bi ko fi Sëriñ Tuubaa tegee, dafa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ni duma leen wax mukk ni Sëriñ Tuubaa nee na rek laa leen fi wax, feek ma di fi ne. Tegaat ni du ma teg sama tànk mukk foo xam ne du sama bët a fa jiitu. Yaar yooyu la jëkk a wax bi mu fi toogee. Doonoon ku bëgg dëggit, daa wax ne waaw ak déet ñoo yem ci man, su fekkee ci dëgg la bàyyi ko. Loolu ci lim daan wax la bokk. Doonoon it taalibeeb Sëñ Tuubaa boo xam ni dara itteelu ko lu may liggéeyul sëriñ bi. Dundam gépp ca la ko jeexal. Moom la doon xeñ, moom la doon bëgg, moom la doon wut. Barab bii nag ak li ngeen taxawal fii di lu am solo, ndax Seexul Xaddim bi mu ñëwee fii tey ci Sarsara gi, barab bi barab ba Sëñ Tuubaa fonk la, ba tudde ko Ardu Saalihiina. Sarsara gi nga xam ne tam moom ngeen di màggal tey ba tudde ko Cheikh Abdoul Ahad, ba mu fa ñëwee ne fa, fa lu baree bari fa la ko fekk ci diggam ak boroomam. Dégg nga bayit bi sëñ bi doon, kii doon tari léegi, bayit bi rek làmb na lépp. Inna lasina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu darini aw saara, loolu ci la lépp aju. Bi mu ñëwee Sarsara nag te ne fi, dafa am lu mu bindal boppam wax ko. Moom Seexul Xadim wax na ne bi mu nekkee Sarsara, kuntu hiina isin ka ahma yaltamisul hidayat, dama meloon ñu gumba guy palamtu di xool fan la yoon wi ne. Falama sahara li saahibul fariqil islami, ba ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo, wa jasabani ilayhi, te xëcc ma ci boppam, saxata minal wasaayid, maanaam lépp lu ma yoroon ca laa ko wacc, Téye wirdul maaxuus mi nga xam ne al maaxuus min Allahi bi waasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Bon ngeen xam ni jàpp ngeen ci lu wér, ci lu dëgër, ndax wirdul maaxuus foofu la ko Sëriñ Tuubaa jotee, te lii la bindal boppam wax ko, te wirdul maaxuus lam ca wax xam na ko, ñam ko joxoon it ñëpp xam na ko. Kon nag su ngeen bu Sëriñ Tuubaa barab bu mu mas a jaar ci àddina du raaf, du gent, du ràpp. Loolu suñu borom ko may. Kon nag bu leen Yàlla mayee ngeen bokk ci ñi jëmmal jeexeeti Sëriñ Tuubaa ci biir réew mii, te fii doonoon ci barab yi mu gën a fonk ba tudde ko ardu saalihiina, lu baax lu ne fekk ko fi, lu baax lu ne mu def ko fi, ba ñëpp nangul ko fi. Kon yéen taalibe yi danañ leen sant cant koo xam ni am na tàmbali waaye amatul yemukaay. Waaye nag daañu leen dagg ci Sëriñ Tuubaa nag. Li ñu leen di daggee ci Sëriñ Tuubaa moo di yéen ñëpp na ngeen maas boole seen bopp te doon benn, ci ngeen di gën a mën liggéeyal sëriñ bi. Ndax Sëriñ Abdou Lahad mi ngeen tudde bis bi dafa daa wax ni Yàlla amutub xol, waaye fu jullit yi daje mu def ko mu def xolam. Kon nag liñ leen di soññi, xam nañ ne yéen a ngi ci, ndax biñ agsee fii gis nañ doxin wi, te fii ñëw nañ fi ay yooni yoon. Am na loo xam ni nit soo ko waxut sax mu xamal ko boppam. Gis nañ taxawaay, gis nañ bennoo gi, gis nañ liggéey bi, gis nañ jàppale gi, lépp teg nañ ci suñu bët. Loolu mooy li am njariñ, te ngeen war cee góorgóorlu continuer ci. Ndax moom kat daraa wax ni, moom mi ngeen tuddee bis bi, daraa wax ni Sëñ Tuubaa daraa wax ni liggéeyal si moom ci boppam moo daa wax ni def liggéeyal Sëñ Tuubaa yomb na, am defal ma ci la. Saa boo fasoo liggéeyal Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow, la ngay liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi la ko jox. Loolu nattab li wun ko. Tegaat ca ni Sëñ Tuubaa la doon liggéeyal ba saay moroom nañ ma ba nopp du ko dégg, ba du ko gis. Tegaat ca ni jëf moo mën a yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Daat ni buñ toogoon fii tey di fi wax ba suba tey doo xam lu ñu fi doon wax. Jëloon doomu almet teg ko fii tey, ku ñëw fekk ko fi, jëf la. Kon dee leen jëf, jëf mooy yóbbaale wax, waaye wax du yóbbaale jëf. Ñu ngi leen di soññ nag yéen taalibe yi, gis nañ seen doxin ci Sëriñ Sidi mi nga xam ni moom la fi Cheikh Mouhamadou Mourtada teg di ndigalul Sëriñ Touba. Bi mu ko fi tegeet, Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëw feddali ko, ku fi mas a jaar feddali nga ko. Nit nag soo bëggee dem, da ngay seet ka ne ca yoon wa te mu wóor leen day dem, nga topp ci gannaaw. Dereti Sëriñ Touba la, Cheikh Mouhamadou Mountakha andi ko ci dëkk, boole ko moom. Ndokk nag ba nga xamee ni yéen taalibe yépp fa mu ngeen ngir ànd ak moom, te gis nañ ko. Bi ndikkee gëstu nanu li muy gàtt gàtt, ndax bu ñu demee danañ leeral, bu ñu demee danañ leeral, même bu jaree Sëriñ Mountakha ma leeral ko sax danaa ko leeral. Waaye li ma gis ci dëkk bii ak ci taalib bi ak ci doxin bi, Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam. Waaye gisuma dara loo xam ne lii ñëw naa fi tey teewal fi waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye gisuma dara loo xam ne ci doxin bi sikk naa ko. Te noonu nag dana war a bokk ci ñi leen di seere ci kanam Sëriñ Tuubaa ëllëg yawmal xiyaam. Ndax kat da ngeen a jaayante, yaakaar Sëriñ Tuubaa tamit dëgg ci yéen. Kenn ku nekk li nga am yaa ngi koy def ci Seexul Xadiim, gàddaay ci lépp, barab bii leen fi indi, bëgg sutura, bëgg mucc, bëgg taxawu seen waajur képp leen fi indi. Loolu nag faggul na leen ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa defal leen ko. Ñu ngi gërëm nag góor ñi ak jigéen ñi, ndax cër bu góor am rek jigéen mën na ko am. Innal muslimina ba ci saakiraat yi, ahadallahu lahum maxfiratan wa ajran asiiman rek, ñoo bokk pay. Kon jëf ji góor ñi jëf, jigéen ñaa ngi koy jëf, ñu ngi leen ciy dagg, di leen ci feddali. Di beral tam sunu mbokkum bopp mi soxna Maam Isa, at mu jot dana ñëw ak taxawaay yi yépp ñu ngi koy gis. Waaye loolu lépp nag sunu kilifa gu tedd ga soxna Astu Gaawaan moo ko defoon ci moom. Ndokk nag ba nga xamee li sëñ soxna Gaawaan defar ci moom, mi ngi koy tasaare di ko doxal ba bépp teg ci bët. Loolu daan beral sunu cant bopp, di la ñaanal Yàlla, Yàlla saxal la ci te tàggale la ak sëriñ si. Sunu kilifa gi nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi xel bu baax, di la gërëm bu baax ci doxin wi mu la dégg. Ndax nee na bi ñu ñëw la ko wax, dox mooy ànd ak taalibe Sëñ Tuubaa, déggulu ci lenn lu mu fas na na ci sa wet di la jàppale ci lépp, lépp loo nekk mu nekk ci ak yow.
Feek sa tànk bi te fi nga ko teg, te xam nañ ni sa tànk bi fi nga ko teg doo ko fi teggee. Gërëm ñëpp, di sant, di am tuuti lu may fàttali rek, mooy xam naa ne sax da nga ci agsi, Sëñ Sidi.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen. Nañu déglu sëñ bi, déglu leen. Na ñëpp dal te déglu.
Di am rek lu may àggale, sama xel xawoon ko faay, mooy xam naa ne da nga ci agsi, waaye dama lay santal ambassadeur bii ne fii. Bi ñuy jógee Sénégal di ñëw, daj na coono bu metti. Ñëwoon na alxamis dañu seet si, dellu si àjjuma doog nun ba gàttandu nu, def taxawaay yépp ba mat, ba dara desu ci, ba andi nu ba fi ñuy dal. Ñu ngi leen di betal cant ak i ngërëm, di rafetlu seen taxawaay, te fas yéene taxawaay yi nga xam ne jëf nañ ko, jëf ko ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ak jàppale Sëriñ Sidi mi ba bis bi demee nii mu demee, ñay seeni kilifa bu ñu demee daañu leen ko jotal. Kon ñoo ngi sant, di gërëm, di ñaanal ñëpp. Képp ku teew ci jataay bii wala nga dem Sarsara, yàlla na la Yàlla yéegal ci waxi Seexul Xadim jooju. Di ñaanal ñëpp itam, kenn ku ne lay sa ittee xol te mënoo koo ñàkk, te bi sa bëgg-bëgg ak lu mu mën a doon rek, Yàlla Seexul Xadim defal ci darajey bis bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Mahmoudan Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad, mumathilu Cheikh Muntaqa ibnu Cheikh Mahamadul Bachir, xalifatul aam li taifatil muridiya, Cheikh Abdul Muhayminu ibnu Cheikh Mouhamadul Murtada, mukallaf muhimmatu mudir shu'un al islami wa taalim al asli, mumathil wazir shu'un al islami, mudir shu'un al islami wa taalim al asli, mumathil safiru Sénégal fi Mauritanie, mumathil sufara, saadatul ulama wal mashayikh, saadatul xudur al kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladi jamaana ala dikrihi wa rabata qulubana bimahabbatihi wa wafaqana li xuduri hadihi al ayaam al mubaraka min ziyarati Sarsara, allati kanat bixaqi موسما من مواسم الإيمان ومحطة من محطات التزكية والتذكير. سرسارة التي تقول فيها الشيخ: حمدي وشكري لمن كلي به صار، له رضا دون سخط عند سرسارة، له ثنائي ورضواني بلا سخط، مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كلي لدى آبار مكرمة، منها ارتحلنا وفيها جم من زارا. إن الذين إلى سرسارة قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين وزارا. نقف اليوم في ختام هذه التظاهرة المباركة، وقد عشنا أياما ملؤها الذكر والعمل والتعاون واستحضار سيرة آية الربانية الشيخ أحمد بامبا خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي لم يكن منهجه كلمات ثقال، بل كان طريقا يعاش وتجربة تجسد التوحيد في أدق تفاصيل الحياة. لقد ذكرتنا هذه الزيارة بمعنى عظيم من معاني هذا المنهج، وهو عدم الركون لغير الله، لما قال: قالوا لي اركن لأبواب السلاطين تحز جوائز تغني كل ما حين، فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضي غير العلم والدين. ذلك الأصل الذي بنى عليه الشيخ طريقة وربى عليه مريديه حتى صار التوكل عندهم حالا لا مجرد قول. أيها الحضور، إن الدرس الذي نخرج به من هذه الأيام ليس درسا نظريا، بل هو دعوة عملية أن نحرر قلوبنا من التعلق بغير الله وأن نجعل أعمالنا طريقا إلى تزكية نفوسنا لا مجرد سعي للدنيا، وأن نربي أنفسنا على الصبر لا كالضعف بل قوة وثبات، وأن نعيش بين الناس لكن بقلوب معلقة بالله وحده. إنها رسالة الشيخ الخديم التي ما زالت حية تتجدد في كل زمان ومكان، وتثبت أن طريق الله ليس انقطاعا عن الحياة، بل هو إصلاح لها من الداخل. أيها الإخوة الكرام، لا يسعنا في هذا المقام إلا أن نعبر عن بالغ شكرنا وامتناننا للسلطات الموريتانية والسنغالية، وعلى رأسهما فخامة رئيس الجمهورية محمد ولد الشيخ الغزواني وفخامة الرئيس باسيرو جخار جوماي فاي، على ما قدموه من عناية ورعاية لهذه التظاهرة، ولوزارة الشؤون الإسلامية والتعليم الأصلي قيادا وأطرا على جهودهم المباركة، ولوزير الثقافة والفنون والاتصال والعلاقات مع البرلمان، ولوزير الداخلية وترقية المركزية والتنمية المحلية على ما وفروه من تسهيلات أسهمت في نجاح هذا الحدث.
جزاك الله خيرا.
ولكل من ساهم من قريب أو بعيد في إنجاح هذه الزيارة المباركة، كما نخص بالشكر أهل معطى مولانا وعلى رأسهم الشيخ الحاج المصري على ما بذلوه من جهد وكرم وضيافة صادقة وعمق ارتباطه بخدمة الدين وأهله. أيها الحضور المبارك، إن هذه الزيارة بما حملته من معان إيمانية وروابط أخوية تؤكد مرة أخرى متانة العلاقة بين الشعبين الموريتاني والسنغالي، وتجسد روح المحبة والتكامل بين الطرق الصوفية في إطار من الاحترام والتعاون على الخير. وفي ختام هذه التظاهرة نذكر أنفسنا وإياكم أن أعظم ثمرة لهذه الأيام ليست ما عشنا فيها فقط، بل ما نحمله معنا بعدها. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
جزاكم الله
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di yeesalaat sunu ziyaar bu baax a baax a baax ci Cheikh Mouhamadan mu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ci jotaay bii, moom mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Sidi ñëw fi ci ndigalam, ak Cheikh Abdul Muhayminu moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu ngi yoonu moom ni mu bindoo xam ngeen ko, ku féete mag rek yaay kilifa gi. Kon ñu ngi nangu seenu kilifteef bu baax, di ci sant, di sant ci seen teewaay mu rëy lool ci nun, te ñu di ko sagoo bu baax ñun murid. Di sant it ñi nga xam ne ñoo fi teewal ministère affaires islamiques, nga xam ne Zawiya Cheikh Ahmad Bamba ci ñoom la aju. Mudir shu'un islamiya bi ak mudir bi nga xam ñoom ñaari mudir yoo xam ne ñu ngi fi ci njabootu Cheikh Saadu Abi. Di sant it ñi nga xam ne fi teewal ambassadeur u Sénégal bi nekk ci Mauritanie. Ñu fi yebal ñëpp ci ay délégation, te ñëpp doon ay kilifa yoo xam ne ku ci nekk sa warugar dox nga ko ba mat sëkk. Di sant ñi nga xam ne it ñooy mbooloo mii nga xam ne ñooy fédération bi daayira Murid bi nekk ci Mauritanie, nga xam ne lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci liggéey bi rek, ànd nañu nun ci biir ak ci biti, jàpp ci liggéey bi, ci li ñu war a def ba lépp egsi fii tey. Di sant kuréel yi nga xam ne jóge nañ ci réew ma, ñëpp di ay kuréel yi Pastef, kuréel yoo xam ne ku ci nekk sa liggéey sunu Boroom gis na ko. Nañ boole sant Yàlla ba nga xam ne Yàlla sunu Boroom boole nañu ci ñi nga xam ne tàbbi nañ ci inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Waaw, ndax yaakaar naa ne mboolem ñi fi ne Benn bokk mooy li leen tax a jóg, jóge Sénégal ñëw fii, du lenn lu dul fas yéene dem Sarsara ngir ziar Tuubaa. Te loolu bu amee rek, da ngay daal di tàbbi ci faaraqu daarayni aw zaara. Waaw, ndax ni ma ko doon waxee, buñ seetloo ne Cheikh Abdou Lahad mu baax mi ñu tuddee bis bi, seen waajur bu tedd Mahamadan ma waxoon ne Sëñ Tuubaa de bi mu waxee loolu, bi mu koy wax, maqaama la moo xam ne bi mu ca tolloo, fu ko waay mën a fekkati da ngay am loola. Lim ne ku ko fekk Sarsara tàqali ko bàkkaaru àdduna ak alaaxira, maqaama loo xam ne ginnaaw bi fu ko waay mën a fekk la. Ndax ginnaaw ba barab bu ko waxee, wax ji dafa jéggi barab ba. Wax ji lim jéggee barab ba, ba nga xam ne barab bu mën a nekkati wax ji da koy topp. Noonu la jéggee ci jamono. Ndax ni ngeen ko xamee, jamono ak waxtu ñoom ñaar ñoo lëkkaloo. Bu jamono amul woon, waxtu du am. Kon ni mu jéggee barab, nga xam ne fu mu demati da koy topp, noonu la jéggee jamono, nga xam ne ba tey jii ku fa dem am la ñu fa demoon booba am. Waaw, kon nañ sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi. Maa ngi ñaanal, ñaan Sëñ Tuubaa dolli ñoo yiir, dolli ñoo dimbale zaahir ak baatin, dolli ñoo liggéeyloo. Waaw, te su dolli ñu ak aju ci moom. Sëñ bi nañu ko ñaanal bu baax a baax. Waaw, ndax jotaay bi yaa fi Sëñ Tuubaa, ndax yoonu murit moom ku mag rek yaay moom benn fauteuil la. Lii ñu def sax ñu ngi koy jéggulu, xanaa jamono dem ba toll ci nii rek, waaye moom ñun ñëpp, moom mii nga xam ne moo fi teewal Sëñ Tuubaa tey, mooy moom mii nga xam ne moo nu féete mag te ñu bokk Sëñ Tuubaa. Waaw, di bëggee bu baax nag njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp. Ak njabootu Cheikh Abdou Lahad moom mooy njabootu Cheikh Mourtala rek, mooy njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Waaw, mooy kon sëñ Sidi nag ñu ko santal bu baax a baax a baax, ñaan mu yàgg fi tànd ak wér, njaboot gépp yàgg ci ginnaawam. Fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ard rabbil alamin wa lahul kibriya fi samawati wal ard wa huwa al azizul hakim. Jërë ngeen jëf.
Ma waxaat tuuti ñaari baat, nañ ma may.
May leen sëñ bi tuuti.
Ñetti baat laa ciy dolli rek ndax waxi Sëriñ Sidi ji. Loolu taalibe yee ko moom. Teel. Taalibe yi ñoo moom wax jooju ngir feddaliwaat. Misaal mi ma ciy joxe mooy Cheikh Ibra Fall ak Cheikhul Khadim. Sëriñ Touba, Cheikh Ibra yaram bi dafa libbat, Sëriñ Touba sàkk ay ndaw ni leen dem leen seetali ma Ibra Fall. Yaramam woowee dara méttiwu ko lu liggéeyal ma. Ba mu ko defee, ndaw yee jóg di bëgg a dem. Mun leen bu ngeen demee ne mun leen neewaan naa ko. Sunu borom wàcce na ko, yonent bi wàcce na ko, wàcce naa ko, bu mu defati dara. Te yaramam boobee dara sonalu ko lu may liggéeyal ma. Bañ jógee bay dem, mun leen bu ngeen demee nee leen Ibra Fall na ma wutal sondeel su ma liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ñëwee di ko seet si, bañ agsee ci moom, mu ni leen, bañ ko waxee li sëriñ bi wax ba noppi, mu ni leen kuy seet nit da nga am loo ko jox. Lu mu leen joxoon? Ñu ni ko joxuñu dara. Mu ne axa kay, da ngeen a gisul li mu leen jox. Li may faj ci seen bët yi ngeen may xoolee la ko def. Ñu wax ko yóbbanteeb Sëñ Tuubaa bi ci sondal sum liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ca teg, bu ngeen demee nee leen ko gannaaw moo wàccut ci digganteem ak yonent bi, du ma wàcc sama digg ak moom. Kon taalibe yi, murid du wàcc, murid day laxasu guddeeg bëccëg. Suñu wàccee danoo fekk Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.